Macky ko doon jël ko wàcc na, nañ ko jiiñ Macky. Macky wàcc na, moo doon jël nervi yi. Réew mi li fi bon lépp Macky la. Moo fi jóge na fi.
Te boo gisee Sonko bu daan wax, Antoine Diome lay adressé direct wax ak moom.
Kan Sonko? Sonko moom Baye Antoine da ko neexul rek. Moom kay daa bañ Baye Antoine rek. Moom kay neexul.
Ni ñoo yor nguur gi de.
Ñoo ko yor waaye neexu ko.
Ak réeroo mën naa am de.
Non, da leen waxtaan. Antoine du politicien, liggéeykat la. Liggéeykat la. Man yaakaar naa mën la Antoine Diome di liggéey ak gouvernement Diomaye. Man de yaakaar naa loo xam nga dama yaakaar ko. Bu dee liggéeykat lañ bëgg, Diomaye, Antoine dina ci liggéey.
Yow li Antoine teg lépp Sonko ñu wëlbatiku di liggéeyaat.
Ci liggéeyam la ne woon de. Macky ko doon santam, Macky ko santoon doon patron. Yow mii sa patron mi ngi nii sant la ñëwal def fi ay vidéo nga ñëw def ko.
Waaw, mais du benn de.
Waaw, lu la sa patron sant da nga ko def, patron moo ko santoon mooy Macky. Kon nag bu nu xas Baye Antoine, nan xas Macky Sall.
Mais waruloo xool askan wi tamit vraiment.
Mais Macky ko sant, Macky bon de, mais du moom. Macky bon mais du moom. Barki Sëñ Tuubaa, Baye Antoine bon.
Ni ko Diagne waxee léegi. Léegi nguur gu bees gi. Ñu ngi door a installé wu, gars yi ku nekk mi ngi wax. Jot wa ñu ne wax nañ ñoom ba jot ci nguur gi. Léegi liggéey moo des, loo leen di wax?
Ah, liggéey day jot moom fi mu doon nii, wax moom jeex na. Mais nag koo xam ne nii Diomaye day def lële, ñu ñëw naan Macky Sall lii la defoon. Tollu tuñ ci Macky defoon lii, Diomaye defoon lii, ci liggéey lan toll. Diomaye nag wax dëgg Yàlla man amuguma lu ma koy wax. Leen daal laa koy wax, Diomaye yaru na, teey na, am na diine, bëgg na lu baax, respecté na kilifa yi. Waaye daal leen sikk seen moo ne ci moom, nay. Dafa naya nay ba yàqu.
Ku la wax Diomaye daa nay?
Du maye. Diomaye yow ñaata la joxe addee bi mu demee siyaare Sëñ Mountakha?
Ah, lu ma ca xam, nekkuma fa woon.
Déedéet, journaliste yi war nañ ko mën a bind xam ñaata joxe woon.
Ah non, kenn mësul.
Man de wax dëgg Yàlla, xam nga ñoom li problème bi mooy. Ñoom Ñoom li seen problème, xam nga ñoom li seen problème.
Macky Sall mësul joxe dara.
Niñ leen campagne moo doy waar. Ndax ñoom buñ soxlaa tiset, patriote yi joxe. Ñu soxla oto, ñu jox leen. Ñu jox la xaalis, ñu joxe. Kap ñu joxe. Oto ñu joxe. Léegi ñoom tomb ñu di jël nit ñi, xam nga ñun politique bu njëkk bi ñu xamoon, da ngay ñëw ñu jël, waaw, ñu njëkkee ñooñu daan jox. Léegi nag Diomaye bi ñëwee dañ koo tàmmalu joxe ba moom xamul joxe. Mais dañ ko waroon a tàmmil lu métti ndax muy mën a joxe. Mais Diomaye fi noonu xamutuk joxe de.
Mais day door a toog, mënagul joxe, amagul sax un mois nguur gi.
Mais olof dafa wax ne cin bu naree neex baxee day xeeñ. Cin la ënn sax defagu ko, ënn sax defagu ko. Mi ngi bax de.
Bala moo xeeñ boog bax.
Waaw.
Naka nga gisee nguur gu bees gi bi ñu leen falee ba léegi tëdduñ seen kër yi, mais ci hôtel yi lañ tëdd? Te boo xoolee hôtel Méridien ak King Fahd Palace bokk na ci hôtel yi gën a seer. Gis naa sànq ci presse people bi ñu bind que ni chaque jour 7 millions la ñuy fay par jour Ousmane Sonko fa mu tëdd, waaw.
Sonko am na fi kër te avant muy doon premier ministre fu mu daan tëdd seen kër. Na dimbali Sénégal yi consommé dëkk xaalis bi comme Macky, waaw, comme nee nañ Macky Sall sàcc na xaalis bi, ñi ànd na moom sàcc na xaalis bi. Kon li fi des bëreetut, li fi des nañ ñu ko sakkanal te bañ koo jël di ko yóbbu dem ci hôtel yi di fa tëdd ñuy fay chaque jour 7 millions, te loolu xaalis réew mi la. Nañ nekk ci fi ñu dëkkoon rek, 7 millions yooyu daan ñu daan fay mu am na ci ñoom xaj néegu doole yaa ngi fi, sama classe gaa ngi fi, ndaw ñi bëgg na noo liggéey. Nguur gi am na ndax suur oto yi daa war a oto yi bokku na, ndax même ñi nga xam ne nii dañuy ànd ak ñoom Sonko, costume yi ni sol léegi mooy gardien lañ daan sol ak liñ sol nii, barke maam Seera Fall bokku na. Maanaam ñu ngi nguuru bu baax, oto yu bari la ñuy war di wiiwiiw. Sonko amatu noonu wiiwiiw te am nag wiiwiiw léegi, voilà.
Bu ñëwee ci Adama.
Waaw.
Gis nañ ko li muy wax boos.
Waaw.
Ak jabar ji.
Waaw.
Lenn lu nekk ñu ngi ko ciy wax ci TikTok bi.
Boos moom Waaw, boos moom wax dëgg Yàlla.
mu ne day commercer jabar ji.
Maam ñëwut a sang bam son moom. Ndax foo tax ngee bopp ba tànk yaa ngay feeñ, nga làq tànkee bopp bay feeñ. Ndax mënu ne boo jabar jee feebar. Sénégalais di ko laajal pour mu dimbale jabaram. Jabar ji am visa, mu ne moom jabar ji du dem dik fi bàyyi. Mais moom boos feebarut.
Mais day accompagner jabaram.
Accompagner mooy lan?
Ànd ak moom yóbbu ko.
Loolu du farata, loolu du farata. Man nag xam naa ummi moom wallaahi ku bëgg sëy la nag. Man waa kër ummi naa fi wuti jabar. Xam nga damay wuti jabar, ñoom dañoo nangoo sëy te mën na noo muñ. Ndax damaa xam ne jëmmi lii nii bu ummi nangu, am nañ jigéen ñoo xam ne nii su doon ñoom ñoo ko am, barke Serigne Touba Mbacke dañuy tas seen sëy.
Ay ca internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amaat mbégte. Xam ngeen ñi ngi Medinatu Salaam. Fii nag wooteeb Cheikh Béthio boobu tax na kenn ku nekk ngeen fii gis, ngeen gis seen xarit lëx-lëx, borom mbari ween yi, xaritu jigéen ñi.
Waaw, tey jeeji jàmm ñal caga ji maa ngi.
Ah, ay astafurlah, ci màggal lan ñëw di.
Astafurlah, astafurlah.
Ñu ñëw tey Medinatu, waaw, ñu ñëw tey Medinatu Salaam. Ah, nga ñëw fekk si Serigne Seydina Thioune, seen diggante d'abord nga ñëw ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sunu bopp jàmm, di wax ne suñu diggante ak Seydina Thioune nag, man ne ci Baye Gora Gueye Serigne Sall la démarré, ndax moom la ñu xamanteel, mu présenté ñu Seydina, ñu xamante ci xamante bu rafet. Daaw ci leen ci ñëwoon, ren ñu ñëwaat ci, te depuis ban xamante ba tey ci lu rafet lañ xamante. Di ñaan Yàlla guddali fanam te wérali cëram, di ñaan tamit bis bi mu yàgg koo fekke ay ati at, barke Mouhamadou Rasulullah.
Lëx-lëx. Mu Baye Antoine.
Waaw.
Ana Baye Antoine?
Yow moom da nga maa neex, xam nga tax nga neex ma.
Waaw.
Doo sàllawlu.
Ah déedéet, yow yaa tax ma naan.
Ci journaliste yi naan lëx ana Antoine, te loolu dama koy bañ. Lëx ana Baye Antoine. Baye Antoine mi ngi fi di baax ci man, ma ne ko ñaanal Yàlla guddali fanam te wérali cëram, barke borom Touba.
Baye Antoine wàcc na de lëx.
Ah, wàcc nañ, mais Baye Antoine anduñ ci ay wàcc yéeg. Xam nga duñu ànd. Mu bëgg ma te Yàlla tax, ma bëgg ko te Yàlla tax. Xam nga dafa maa waxoon ne ma ba ma demee di wuy ji, ma ñëw ne ko Baye Antoine, bi ma ñëw tàggu naa sa sëriñ, mu ne baa doo dem ñu politique loola. Ma tàggu sama baay, mu ne baa doo dem ñu politique loola. Ma wax ko loolu, mu ne ma lëx andu maa yow ngiri politique, mënu maa jëriñ dara ci politique, man maa la gis bëgg la sama bopp. Kon kooku anduñ ci ay pas, te man amul lu ma ko mën a yokkulee, ndax wote yi jàll wotewu ma.
Li tax?
Maanaam jamono booba Sonko moo fi teg jumaay, te jumaay doyu ma, te jumaay jërulu ma dagg 8000 dem Touba wote ji, daggaat 8000 ñëw.
Nga dem woteel Amadou Ba.
Amadou Ba man, Amadou Ba kay jumaay mu gën a lool. Amadou moom xalaatuma ko moom, Amadou moom xalaatuma dem di ko wotele moom.
Candidat bu président.
Waaye dama ko jërut. Amadou Ba du Sénégalais di ndreng la di. Amadou Ba jabaram pël la, moom pël la. Amadou Ba fi nga xam ne nii fa la nekk sax muy parcelle, mënu koo gañ. Ku mënta gañ parcelle, nooy gañee sa réew mi? Loolu daa mën a ne. Amadou Ba daa bàcc, daa jaawale réew mi ak koñ bi. Réew mi ak koñ bi du nu benn. Ab koñ lay gañe, fexe ba waa koñ bi bëgg ko, mu leen di defaral, jàpp na koñ bi ay réew mi. Te koñ akum réew bokkunu. Amadou Ba moo la gënoon a xam ne wallaahi du gañ.
Waaye looy wax nii?
Waaye Amadou Ba daa mën a Macky Sall sax dégg naa kee la wateel jumaay. Macky jumaay la wateel de.
Kon yow da ngay confirmer li gars yi naan Macky moo ne ci ginnaaw Diomaye.
Moo ne ci ginnaaw jumaay. Xaalis bi nga xam ne jumaay moom la campagne, Macky ko jox. Ah, maa ko wax, maa ko wax, moo ko jox te jëmmi jumaay Macky Sall moom la wateel.
Looy wax nii yow?
Moom la wateel.
Ku la wax li nga
Waaye ma jëlee ko fi information bu leer nañ.
Information bi leer na.
Waaw, leer na nañ. Macky Sall xobu jumaay la wateel. Bi yëf yi jeexee deuxième tour, Amadou Ba bëgg deuxième tour di jéem a woote. Macky dugal ko lu Macky daa def ne pas déranger. Mu woote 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 ba sonn, jotu ko. Mes mes woote woote ba sonn, jotu ko. Mu génnaat naan xam nga dane woon day wax léegi. Bi ndee ba xam ne jot na Macky, mu ne bàyyi ba suba ci midi. Muy woo Macky, Macky bañ koo jël, muy woo Macky bañ koo jël. Mu daal di xëy daal ne daal di wax ñàkk pexe rek, fili sax ñàkk pexe. Loolu dong la de, waaye moom moo gën a xam ne man bi ma desee na résultat yi dama daan dégg ñu naan Amadou Ba 2, Diomaye 1550, Amadou Ba 3. Mais nag xam nga lu ma ci gën a neex, Idi Seck ak Serigne ak kii ak Serigne Boub, maam 2 bi la ñu xëccantoo, Serigne Boub 1, Idi 2, Idi waaw, Idi 1 maam fa la ñu xëccantoo, mais xalaatuñu romb 1 2 moom dem 3. Barke borom Tuubaa Mbàkke, élection yu neexee ni mosut am jot.
Élection yi, mais bala maa ñëw ci Diomaye, bàyyam Antoine, nit ñi ñu ngi ruumandaat naan mën naa am problème ndax événement yi fi jaar yëpp moo nekkoon ministre de l'intérieur.
Antoine lu ko waaye mën di wax da nga koy jëwee. Waaw, da nga ko koy jëwee. Baye Antoine nit ku baax la.
Waaw, d'accord.
Ku bëgg Serigne Saliou la. La muy def ak deful man sama yoon mais ku baax la te yaakaaruma ne nit mën na koo toppee lenn. Luñ koy toppee?
Lim fi def.
Lan la fi def?
Événement yi fi jàll.
Waaw.
Mu nekk ministre de l'intérieur.
Waaw, ministre de l'intérieur, waaw.
Ñu ne ñaata nit ñoo ci blessé. Ñaata nit ñoo ci gaañu.
Waaw.
Lépp rek mu nekkoon ci ay directives.
Man kay leen ma ci jaaxal.
Waaw.
Nër wi.